Rafah TV, abonné leen. Bu ngeen cliquer fii ci abonné, ngeen laal cloche bi rek, mën a abonné saa su ne ngeen di am yu am solo yi bàyyi ko fii ci Rafah TV. Ak Rafah TV, ñëppay dañ ak réer.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakatuh. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen nuyu kenn ku ci nekk ci turam ak santam, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen. Di ñaan bis bi nga xam ne bi moom lañ teewee tey jii, muy ngan ak sëñ Mourtala mu sëñ Fallou, di ko gane sëñ Jili moom sëñ Modou Bousso Dieng. Ñu ci profité waale ci occasion bi pour li expliquer leen maanaam mbaar mi nga xam ne moom lañ bëgg a xaymaal fii sëñ bi ci penc mi, te bëgg a bootuwaale encore ci bis bi pour poser waale première pierre bi. Mbaar moomu nag, ci baaxub sëñ bi ak màggaayam, daf ñoo tànnoon pour ñu man koo pour ñu defar plan yi. Biñ defaree plan yi ba pare aussi, ñu xayma ko, maanaam li muy war a mën a jar ci wàllu xaalis. Loolu bi nga xam ne bi lépp ci mbaaxuk sëñ bi la, suñ borom defal nañu ko, ñu xayma defar mbaar mi, plan bi, muy mbaar moo xam te ne bii du doon mbaaram ciment, mbaaram weñ lay doon. Ku yàgg a dem kër sëñ Fallou gi nekk jumaa ja, gis nga mbaar ma fa nekkoon te nga xam ne léegi dañ ko déplacé yóbbu ko Aliya, muy mbaaram weñ moo xam te ne bii dañ koy démonter ak a monter waat. Moom la ñuy wax assemblage par boulonnage. Mooy ay ipen lay doon, ay weñ comme ipen boo gisee poto lampe yi ñuy defar ak weñ, weñ gu toll noonu lay doon, weñ gu diis boo xam ne gii ay 20 centimètres lay nekk, ay ipen de 20. Léegi ipen de 20 yooyu moom la ñuy semblé. Boo xoolee mbaar mi, poto yi ay ipen de 20 lay doon ak poudre yi, li ñuy wax poudre yi yëpp ay ipen de 20 lay doon. Yi taxaw ni yëpp ay ipen de 20 lay doon. Ipen de 20 yooyu, biñ ko xoolee xayma ko, benn ipen bu nekk, benn bu ci nekk mi ngi war a jar ay 250 000 benn ipen bu nekk. Ñu war cee tolloo soxla lu tolloog 25 ipen, maanaam 25 ipen yoo xam ne bi benn bu ci nekk biñ ko xaymaa mi ngi jar 250, presque 210 000. Benn ipen bu nekk 210 000 lañ ko xayma. Léegi ñu war cee soxla 25 ipen. Ipen yooyu bu tegoo pare mooy yii pied yi nii. Bu paree dafay am ay ipen de 80, mooy yi nga xam ne bii moom mooy traversé yi nga xam ne ci la seng yi tege. Ipen yooyu ñu ngi ciy soxla lu tolloog 46 ipen. Benn ipen bu nekk ñu ngi ko xayma 45 000 francs. Ñu war ci soxla 46 ipen. Ipen yooyu bu paree dañuy soxla li nga xam ne bii moom la ñuy wax ay seng aluminium, seng yi nga xam ne moom la ñuy teg ci kaw. Seng yooyu biñ ko xaymaa moom it dafa tolloo ci dafa tolloog maanaam waaw bac alu zinc yi ñu ngi ci soxla lu tolloog maanaam aluminium yi ñu ngi tolloog 75 bac alu, mooy zinc yi nga xam ne moom la ñuy xadde mbaar mi. Lépp nag biñ ko xaymaa dafay tolloog 17 millions 162 mille yoo xam ne moom la ñuy war a soxla pour defar mbaar mi. 17 millions nag du 17 000 francs. Moo tax ñu ne dafa war a taalibe dañoo war a jaayante, comme ni ko sëñ Mbaye waxe sànq, muy jaayante mooy jëf loo xam ne bii lu raw sa kii la. Maanaam yor 10 000 francs sama poche, jaayante yëkkat 10 000 yëpp joxe ko, toog di xaar Yàlla. Loolu la ñuy wax jaayante. Waaye du question naa yor sama 10 000 yëkkati 1000 francs joxe ci, desal 9 000, loolu du jaayante woo. Waaw, loolu moo koy mottali. Waaw, biñ ko xaymaa dafa nekkoon 17 millions 17 millions 162 mille. Léegi mbaar mi buñ koy doog a commencé nii la, suñ demee ba xadd ko nii lay mel, suñ demee ba war ci def organiser cérémonie, maanaam gàmmo wala lu mën a doon, buñ ko décoré ba pare nii lay mel. Li décoration bi la. Bu ñuy doog a commencé nag di samp weñ yeeg yooyu nii lay mel. Lii mooy pièce assemblage yi, maanaam boo xoolee kii mooy pied bi, tànk bi muy taxawee fii ci suuf, nga xam ne dañ koy kuuleel benn béton teg ko ci, serré ko ay vis. Léegi boo xoolee fii nii diggante poteau bi ak gablin bi, lii moo koy lii moo ko mooy pièce d'assemblage bi. Fii ci gablin bi fii, lii mooy pièce am assemblage am. Donc yeneen yii mooy seeni pièce assemblage. Donc moom lañ la andil noonu pour ki koy liggéey gën a mën a xam exactement fu muy teg tànkam ba liggéey ko liggéey boo xam ne bii bu mucc ayib lay doon. Bu loolu wéyee, la ca des mooy maanaam numéro yi nga xam ne moom lañ joxe, muy numéro Orange Money bi ak numéro Wave yi. Donc mu ngi nii, numéro bi 77 742 85 85. Foo mën a nekk, muy Orange Money, boo ci dugalee sa xaalis danañ ci jot, muy Wave, boo ci dugalee sa xaalis danañ ci jot. Bu fekkee da nga bëgg lu la leer ci liggéey bi, boo laajee numéro renseignement yi mën nga koo am, muy 77 Ah, 577 543 51 70 muy numéro renseignement yi ak yooyu. Bu loolu wéyee mooy reçu yi. Reçu yi tamit ay reçu jaayante la yoo xam te ne bii, ndax Sénégal dafa bindoo noo xam te ne ak doomu aadama fu waay dugal xaalisam war na koo xam, am preuve lu ko leer, lu leer ne man li ma dugal nii fii laa ko dugal. Ba tax na fédération yi, fédération bu ci nekk da nga am, yaakaar naa lii reçu yi. Mbokku taalibe itam, képp koo xam ne xalaat nga ne war ngaa mën a jaay yente itam, jël ci kaye yóbbu pour say mbokk wala koo xam ku ci mën a jaayante, nga jël ci reçu yi. Mais boo ci jëlee itam, muy Ablaye Diop, muy Samba, ku mën a joxe, bala ngaa remplir reçu bi nga koy jox, rempli njëkk la rempli bii. Su la Ablaye Diop joxee 10 000, defal numéro 1, nga bind no turu Ablaye Diop, bind 10 000 francs yi mu la jox, bind téléphone am ak date bi mu la ko jox, bindal ko fii, dagg jox ko, mu leer ko ne moom lam joxe bind nañ ko fii. Ba nga xam ne yow booy andiwaat carnet bi, suus bi ngay indi, li ñuy wax suus bi, dagg yi, bu ñëwee danañ xam ne kat carnet bi Ablaye Diop joxe na 10 000, Samba Fall joxe na 5000, Modou Awa joxe na 1000 francs, bañ totalisé ko xam ne nangam la, ñu xam ne sa reçu bi yow carnet bi ñu la joxoon jeex na, nangam nga ci versé, ñu joxale beneen carnet. Loolu mooy reçu yi, parce que xaalis ku koy joxe dafa war a am reçu. Loolu mooy li wër ak loo mën a ko ak loo mën a wóolu wóolu nit ki itam, boo ko joxee na la defal reçu. Loolu moo tax ñu def reçu yi joxe ko itam muy ànd ak kii bi. Donc bu loolu wéyee, kenn ku ci nekk ñu fas yéene maanaam jaajuwaat, li ñuy wax jaajuwaat, fas yéene jaayante, xam ne kat ma leen waxee sànq, 17 millions du 17 000 francs, 17 millions du 17 000 francs. Te lii dañoo war bu ñu fi Yàlla bàyyee balaa gàmmoo déwén, bu soobee Yàlla ñu gàmmoo ci biir mbaar mi. Loolu war a mën a nekk, loolu war a mën a nekk. Lépp mi ngi aju ci suñu pas-pas ñun, suñu pas-pas ak suñu yéene. Donc bu ñu Yàlla dimbalee, yaakaar naa ne te sëñ bi wax na ko keroog bañ koy exposé yi, parce que bi ñuy defar lii mbaar bi, hangar bii nii, dañ ci defar ñaar, bii ak beneen defar boo xam ne bii ciment lay doon, ay poto ak yooyu ñëw teg. Ban ñëw ban génnee rek, moom dafa daal di jël bii ne bii moo gën a rafet te moo gën a mucc ayib. Ñu xool ko ne ah, devis bii de moo gën a seer. Mu ne waa seer du ci dara, kuy defal sëñ Modou da nga koy defal lu gën. Mooy kam lam ma waxoon ca jumaay Saam. Jumaay Saam, Yàlla dimbale woon na man maa defaroon plan ya, maa saytu liggéey ba bañ inauguré ko. Ba ma defaree plan ya ak devis fekk ko këram gi nekk Sacré-Cœur it, am na ñu fa nekkoon ñoo xam ne bi dañ ne ah, sëñ bi ñaari soroor yi moom dañ ko wàññi def benn soroor, sëñ bi lii nangam. Mooy leen kuy defal Yàlla da nga koy defal li gën te gën a seer. Yaakaar naa jumaay Saam ku fa taxaw te liggéey ba lépp biñ posé pierre bi, ba mu waxee dama ko ne sëñ bi duñ defar devis, ndax buñ defaree devis mën nañu ne xaar nañ xaar ba bala ñoo tàmbali, xañ na liggéey bi toll nangam nangam, nañ tàmbali ak li ñu am rek. Liggéey ba liggéey nañ ko mu àgg, amul devis, amul devis. Waaw, ba ñu inauguré ko ci 3 at, am na ñoo xam ne bi tàmbali woon nañ commencé àggalee guñ. Donc lépp mbaaxu Yàlla la ak ku tedd ki ñu liggéeyal. Donc lépp dañ koy sant di ko gërëm. Man nag li ma ci def mooy man damay wax ne man bu ma Yàlla dimbalee man ba sëñ bi lu muy liggéeylu boole ma ci, kooku dama ko sante Yàlla, sante ko. Du sama baax, du sama man. Am na ñu ma gën a aay, am na ñu ma gën a man, am na ñu ma gën a xam, waaye nag baaxu Yàlla la. Kon loolu dama koy sant Yàlla, di ko sant sëñ bi. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, su ngeen gisee jataay bi ngeen xam ne am na lu ko waral. Li ko waral nag mooy photo bi ngeen gis suñu ginnaaw, muy naal bu rëy bii nga xam ne moom la ñu fas yéene defal sunu sang bi di Cheikh Abdou Khadir Mbacké fii ci tund wi, fas yéene ko ànd ak nag mbooleem waa tund wi. Loolu nag dana baax ñu xam cosaanal dëkk bi, danañ ci dikk ak Serigne Djily Ndiaye général. Leneen li tamit danañ ci soññee sunu bopp ci jaayante yi, loolu danañ ci dikk ak président Assane. Li ci des tamit danañ ci jox fédération bi ñu soññee sànni ci ay kàddu. Xam ngeen ne jataay bi tamit ñu ngi ci ànd ak mbooleem président fédération yi, muy fukki daayira yi nga xam ne nii ñoo lëkkaloo doon benn, ci président bi di Serigne Fallou Gueye mi nekk sunu ndeyjoor, ci secrétaire Serigne Djily Ndiaye moom Baye Thierno Ndiaye mi secrétaire général. Ñu ngi ci ànd ak tamit Serigne Cheikh Ibnu Cheikh na Djily Moustapha nga xam ne moo fi toog jataay Serigne Djily Mbacké, ñu koy ñaanal Yàlla mu yàgg fi loolu te wér. Kon mbokk yi, su ko defee rek ñu jox Serigne Djily Ndiaye mu wax ñu cosaanal dëkk bi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ngir bañ a guddal, ngir bañ a répété, daanaka lii sëriñ Bay jaaroon dootuñu ci jaaraat, xanaa ñu njëkkante ak waxtu rek.
Ndax ni mu ko waxee woon léegi rek, semb bu toll ni semb bii nu sembal Cheikhouna Djily fii ci dëkkam bi, ku ko semb fi béréb, béréb ba nga koy war a def, war nga ko indi ci taarix ba taarix xam dëkk boobu mooy ban ak fan la nekk ak ci lan lañ ko sance woon. Loolu nag moo waraloon ñu defoon ci ay gëstu yu néew yoo xam ne si ne danañ ko jàllale rek ngir adduna bi xam ne dëkk bi ñu toog ni tey dëppoog la 29 12 mois 2020, dëkk bi mi ngi tudd Daaru Nahim. Daaru Nahim nag, buñ ko doon xool ci Sénégal, mi ngi nekk ci région Louga, waaye mi ngi nekk ci département bu Linguère, nekk ci arrondissement Barkédji, waaye nekk ci commune de Thiel. Dëkk boobu nag, dëkk bi di Daaru Nahim nag, Sëriñ Jili mi ngi ko sanc ci ndigalul waajuram wu tedd tedd wa Cheikh Mouhamadul Moustapha Mbacké Fadilu. Bi mu koy sanc nag, mi ngi ko àndoon ak ay bokki taalibe yoo xam ne si ne sëriñ bi moo ko boole woon ak ñoom, moo ko boole woon ak sëriñ bi, moo leen boole woon ak taalibe yooyu ñoo àndoon ak moom doon sancoon dëkk bi. Loola ñu tudd ci ay tur yu néew rek ngir njëkkanteeg waxtu wi. Sëriñ bi, bi muy sanc dëkk bi, mi ngi ànd ak ku ñuy wax Sëriñ Mor Lay, mi ngi àndoon ak ku ñuy wax Sëriñ Alxaaji Lay, mi ngi àndoon ak ku ñuy wax Sëriñ Sagar Lay, àndoon nag it ku ñuy wax Sëriñ Saam Lay, àndoon nag it ku ñuy wax Sëriñ Moodu Lay. Juróomi borom kër yooyu la ko Sëriñ Moodu boole loon ngir ñu gunge woon ko ci sanc bi. Bi mu fi ñëwee it, bi mu fi toogee ab diir, ay bokki taalibe it gannaaw bi fekkaat nañ ko fi. Waaye bi mu fi ñëwee it, fekk na fi ay dëkkandoo yu baax yoo xam ne si ne ñoo ko dal, ñoo ko yaatal ba tey ji tax lii lépp am nii. Ñooñu nag, ngir ñu bañ a juum mbaa ñuy guddal, mooy daal waa Dene ji. Bu ñuy wax waa Dene ji nag, mën nañ caa tudd rek Baye Cheikh Gueye, mën nañ caa tudd Baye Xadda Gueye, mën nañ caa tudd Baye Abdou Bakkoura Gueye ñu ak ñeneen ak ñeneen. Waaye ñu bañ a tuddal rek, ñu yemane foofu ngir ñooñu ñu yóbbaale ña ci des. Bi fi sëriñ bi nekkee ab diir it, ay bokki taalibe bi fekkaat nañ ko fi. Bokki taalibe yooyu nag ñoo ànd ak moom ba sunu jamono ji ñuy wax ak yéen. Mu mel ne nag bi ne sëriñ bi bi muy sanc, bi mu koy sanc nag, xanaa da koo sancoon ci kaw ndigal, waaye mu àndoon ak sanc bu metti woon lool, ndax da koo sancoon, waaye bi mu fi sanc it fekku fi dara, xanaa lu dul ay xëy na ay ndegment rek la fekkoon, akub àll ak i déeg rek la fi fekkoon. Waaye booba fekku fi yoon, fekku fi ndox, fekku fi courant. Mu ñëw sanc nag, fas yéene jaayante liggéeyu, fas yéene jaayante ndigalul waajuram wu tedd ba Cheikh Mouhamadou Moustapha Mbacké Fadilou, àndoon ko it ak bokki taalibeem yi nga xam ne si ñoom ñoo nekkoon ci gannaawam doon liggéeyal Yàlla ci moom. Mu mel ni bi mu ñëw it àndoon na ak ay donga tarbiya yoo xam ne si ne it ñoo àndoon ak moom ngir doon liggéeyal Yàlla sunu borom. Ñooñu it buñ ci dee tudd, dañ naan mi ngi àndoon ak lu tolloon rek ci xëy na juróom-ñaari donga jëm 10 ci njiitul Serigne Alhaji Diop. Yàlla na ko sunu borom gën a dollee njëgal ci barke Serigne Fallou. Mi ngi àndoon ak gannaaw Serigne Alhaji Diop it, mi ngi àndoon ak sunu jëwriñ ju baax ji di Serigne Mout Seck. Xëy na lii ñuy wax nii sax moom moo ñu gënoon a placé ngir wax ko, waaye daf ñoo jox ndigal rek ngir ñu waxal ko ko. Wante li ñuy wax nii moom moo moomoon kaddu gi, moo ko waroon wax. Waaye nag ci ànd googu mu àndoon ak bokki taalibe bi ak dongo yi doon fi liggéeyal Yàlla sunu borom, àndoon ak bokki taalibe yi, àndoon ak dongo yi ci ñu doonoon ay ndaw toppoon ci gannaaw, mu di leen teete ci yoonu Yàlla sunu borom, di leen teete ci liggéey ak jaamu Yàlla, waaye doon leen teete ci liggéey Serigne Touba.
Ñu nekk ci nag di ànd ak liggéey boobu ba Yàlla sunu borom tax lépp tey alhamdulilahi rabbil alamin, lépp tey xéewal gépp ñëw na. Ndax bi mu fi bi muy ñëw day di fi sanc, Sëriñ mu daf ko waxoon na ko demal sanc foofee ca toog fa, boo fa toogee lépp dana la fekk. Baatub lépp dana la fekk jooje nag moo woomat liggéey bi tey ba suñ jotaay tey bii, ndax lépp dana la fekk joojee moo waral tey jii góor Yàlla yi mu àndaloon doon liggéey ñoo dem ba wëlbatiku fas ko yéenee sosalaat ab liggéey ngir di ko sant sunu borom, waaye ngir di ko sant. Loola nag moo waral ñu futtikuwaat, xam ne lam àndoon ak ñoom doon ko liggéey, tey résultat baa ngi nii, ñu bëgg a delloo résultat bi ci moom nag. Moo tax ñu am pas-pasu naalal ko naal bu toll nii fii ci dëkkam bu sell bii di Daaru Nahim. Naal bi nag dootu jar ñu ciy dellu, naal bu rëy la, waaye nag pas-pas rek moo koy yeggale, pas-pas moo koy yeggale. Kon nag la ca des muy ay soññe ak ay jaayante, danañ ko bàyyee Sëriñ Serif Assane, su ko defee mu ñëw wax ci loolu, soññaat bokk taalibe yi, ñu soññeentewaat. Su ko bu noppee ñu jox ci yeneen bokk taalibe yi képp ku ci bëgg a sànni kàddu rek. Loolu lañ ci doon wax ci gàttal, waxtu waa ngi bëgg a jot, ñu gàttal foofu suñu kàddu rek di wax asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Jërëjëf Serigne Djily Ndiaye, kàddu yi mën na. Kon su ko defee rek ñu jox Serigne Fallou Gueye mii sama wet, nga xam ne mooy président fédération bu Touba Darou Naim Dené ji, teg si di notable ci Darou Naim, mu sànni ci ay kàddu.
Maa leen nuyu kenn ku ne turam ak santam. Maanaam wax ji nag du gudd, maanaam lu ñu war la rek ñu di ko def, waaye mënewuñ ko. Maanaam dani ji ñu ngi ko sanc 1960. Biñ koy sanc booba commune amul, chef de canton moo am. Sama baay biñ koy may di digaloog Thiel lañ ko wax ba Bogoro, mooy fii forage sëñ Maodo bi ne. Biñ demee ba mu yàgg ñu gis ñu ciy dugal yeneen, ñu ne ko nag foog nga wut kilifa goo xam ne gii da nga ko ci may ñage ko mu man laa aaral tool yi. Waaw, ko dee bi mag ñi demee di yóbbu tool àll ba ñu wax ko sëñ Modou. Sëñ Modou ne ko ne leen bu ma jógee àll dinaa fa ñëw. Sëñ Modou bi mu jógee àll bi mu ñëwee dafa Thiel la jaari. Bi mu jaar bi génnee bunt ba rek dafa continuer ba Thiel, mu jaar Njaañ ñëw. Bi mu ñëwee mu ñëw suñu dëkk. Bi mu ñëwee ñu wan ko tool yi, mu ne ah lii kay moom du ma ko jox kenn, Jili laa fi indi, Jili sama moom laa fi indi, du ma ko jox kenn, Jili laa fi indi. Waaw, ba mu defee noonu mu indi fi sëñ Jili. Ba fi sëñ Jili ñëwee def na 2 at suñu dëkk, 2 at la fa def, bi ko ñetteel la doog a ñëw sanc fii. Loolu daal laa ci xamoon, muy loo xam ne lii moom lu wér la. Waaw, ma war koo jàll. Waaw, léegi nag lii moom sas la woo xam ne bii moom kenn ku ne gis nga ko, maanaam war naa leer ci bopp yëpp it. Waaw, kenn ku ne am nga yéene def ko boo ko mënoon. Léegi nag ñu boole ñu ko ñun ñëpp, kon loolu war naa mën a yomb lool. Waaw, kenn ku ne daal na ko def yitteem, muy yitteem, tànk parewul daal bu ñu am yeneen yitte ju mooy jooju. Waaw, loolu daal mooy doon kàddu.
Jërëjëf Serigne Fallou Gueye ci kàddu yu leeral ak kàddu yu soññe yooyu. Mu mel ne date bi nga xam ne moom la sëriñ bi sanc fii 1979 la fi dongo yi njëkk a ñëw, waaye bi muy def penc nag 1981 la. Not sunu chef de quartier di sunu chef de village mu ngi ni toog di Alaaji Baye Thierno Ndiaye. Jërëjëf.
Nuyoo bi di ci jiital sëñ Abdou Khadir Mbacké. Mel ni loolu ngeen di wax lu ci bari même ko sëñ Jili dox ànd naa ko ak moom, ndax keroog ba mu jógee Saam yabal jëlee ma fa ne ma dama bëgg nu dem ca àll ba, ndax daa am fu ma sëñ ji fu ma sëñ Muudu wax naa fa dem. Keroog ba may dem maa ngi moom ak Jili Sekk dong noo ànd. Bin fi duggee Touba ali leen fanaan, xëy suba dem fu ñuy wax Lumi Mbalka. Ban jógee Lumi Mbalka noo ngi jaari Koumpentoum. Keroog ba nu wàññi koo noo ngi fanaan Mbar. Ban jógee Mbar, takkusaan lan fekk sëñ Muudu Xaayra. Sëñ bi ne ko dem nga ba ñëw? Mu ne ko waaw. Mu ne ko foofu laa bëgg de, dañ ma koo jox, ma bëgg nga sanc fa. Sëñ Jili wax ko ci kàllaamam ne ko bu dee sa ndigal de mën naa faa dem, waaye bu dee ndigalul gouvernement rek du ma fa dem, ndax foofu lu fa waay liggéey doo ko indi, waaye sa ndigal foo ma yebal mën naa fa dem. Mu ne kon baax na, da ngeen delluwaat saam, déglu ma. Ñu delluwaat saam. Ban toogee am 3 fan, mu dellu ma woowaat ne ma sëñ bi damaa woo nan ànd. Bari na loo xam ne nag duma ko wax, ndax boo ko waxee day mel ni ab tiitar la, waaye sëñ Jili fi mu tegoon sëñ Modou Bousso Dieng, kenn tegu fa sëñ Modou Bousso Dieng. Kon dana am ci sëñ Modou Bousso Dieng loo xam ne kenn du ko am, te lii mooy seere ji, ndax am na kilifa yoo xam ne fekk nañ ko fii ne ko lii nga am day suñ ko amoon dootuñu toog fee Touba, waaye lii nag sëñ Modou moo ko fàgguloon. Kon kum teex ak kum naqari lépp mooy am. Yéen nag ñeenaa leen lool, ndax fi ngeen toll war a mën a liggéey. Gi ñaa ci jëmmi sëñ Bamba ba ma fi tolluwaatoon danaa laxas saayiwaat, ndax sëñ Jili mii de li ma mën a waat mooy su fekkante ne woon mënut a wut sëñ Modou, sëñ Modou du ko fi bàyyi, te li ko sëñ Modou wutoon mi nga ci moom. Kon maa ngi bëgg nag ngeen góorgóorlu takkaat seen ndigal, seen ndigg. Li ngeen bëgg da ngeen ko am ak nu mën a doon, ndax sëñ Modou ko wax, ma bokk ak moom toog, mu ne ko foofee nga nekk lépp dana la fa fekk. Mu sekk ngi nii roote na fii ak fii 7 kilomètres la, am na 3 fan ci diggante bi mënut a ñëw, te daa doog woon ne du ñëw mukk te andiwul ndox. Keroog bi ñëwaatee fi ma wax ko, mu ne mu sekk du ñëw te andiwul ndox. Keroog ba muy indi ndox ba muy tollu fee la taraw bi sàññi, ñu soog di indiwaat ndox mi, mu bëri ko mi tuuru ko da koo indi. Moom mii lii mu am da koo liggéey, moo tax ma ñee ko lool. Giñ ñaa ci sëñ Bamba, su fekkante ne mënoon na ma doonaat gone gu xonq coy, damay lax saa jiwaat, waaye nag man sama njaboot bëgguma ci dara, jox naa ko sëñ Jili, barke Alaaji Fàllu. Maa ngi leen di ñaanal fi ngeen bëgg, yàlla na ngeen fa àgg, barke sëñ Tuubaa.
Jërëjëf Alhaaji Cerno Njaay, ndeysaan xol bu feesee rek day tuuru, kaddu yi rafet na te maa fekke moom bakkan lay laaj. Kon su ko defee rek ñu jox président Assane Fall ci soññee, incha Allah rabbi.
Auzubillahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Asalaamaaleykum mbokki jullit yi, mbokki taalib yi fi tase yëpp, ñu ngi leen di nuyu ci njiit la Serigne Jili Mbàkke Moustapha di suñu wasila, di ko ñaanal yàgg fi loolu te wér, ba li mu naan lépp suñu borom dooleel ko, kàttanal ko, may ko fanu gudd ba mu liggéey ko ni mu ko bëggee te ànd ko mboolem taalibe yi ñëpp, kenn bañ a manqué. Ginnaaw loolu ñu ngi nuyu Serigne Cheikhouna Mbàkke mii di kilifa jotaay bi, di suñu njiit ci liggéey bi, naka noonu di nuyu Serigne Modou Seck ak Serigne Fallou Galas Gueye mii di président fédération bi. Di jégalu rek ci kàddu yi ñuy yëkkati ci kanam kilifa yi, waaye nag daa nekk lu munta ñàkk. Noonu tamit lañ koy jégaloo ci di ko jégalu waa daayira bi ñëpp. Kàddu yi nag dañ koy tënk ndax kàddu yi soññe rek la. Soññe bi mooy liggéey lépp loo xam ne dafa jëm ci wàllu mbaar mi, ndax dafa nekk loo xam ne yàgg nañ koo xalaat ay at, waaye xañ na ren la ko Yàlla dogal ñu am ci ndigal, ndax njëkkoon nañ koo xalaat daaw, waaye teew dañ ko teg ci suuf. Lépp it dañoo gis ni dëkk bii nga xam ni Cheikh Moudou Moussa Falilou moom la defaloon Serigne Djili, jox ko ci ndigal mu sanc ko, dundal ko. Ñu ne suñ lépp génnu dëkk bi, kon lépp loo xam ne dañ koy bëgg ci lu baax wala ñu gis ko muy lu baax, buñ sañoon fii lay njëkk am. Loolu moo taxoon ñu di ci xalaat. Biñ koy xalaat nag ba ren Yàlla dogal, yaakaar naa ñi toog fi ñëpp am na ñoo xam ne fekk nañ waxtaan wi, muy ca baas ba ak bi nga xam ne ñu ngi jébale ci fii ci kanam sëñ bi, mu joxe ci ndigal. Bi mu ñu joxee ndigal tamit, bi nga xam ne bàyyeekoo nañ fii ci liggéeyu Gàmbi gi ba ñibbi Touba, ñun léegi kon suñu yitte yëpp mooy nu mbaar mi taxawee ak nan la ñuy fexe ba taxawal ko. Loolu tax na bi ñu demee ci sëñ bi dañoo defoon délégation. Délégation mag ci jiit la Serigne Cheikhouna Mbacké mi di leer ci Serigne Djili, naka noonu Serigne Moudou Seck jëwriñ, Serigne Djili Ndiaye général, Serigne Abdou Karim Sey mi ak Serigne Ablaye Fall ak Serigne Moustapha Gar mu ndaw. Bari na ci mag ñi taalibe yi ñoo xam ne teewoon nañ jotaay ba. Biñ koy présenté liggéey bi tamit, du caagi ne dañoo jël devis bi ñu yor rek jox ko sëñ bi. Ne ko sëñ Bay waxee, waxoon na ko ci kii bi, am na yeneen devis yoo xam ne sax présenté wuñ ko woon, yooyu ay 5 millions la. Ñu waxoon sëñ Mbay Ndiaye architecte nga xam ne moom waroon defar devis yi, bi mu ñëwee ñetti devis la indi sëñ bi.
Bi ci njëkk 10 millions la, bi ci topp 13 millions, bi ci topp nag di 17 millions. Moom kilifa gi tedd ki nekk ci biir, biñ ko wanee ñett ñett yëpp mu xool ko, dafa ni ah Cheikh Moudou de buñ ko daan tànnloo day xool la gën mu tànn ko, kon tànn naa bii, am ci mbégte lool. Ah lam ci teg tamit mooy yaatal leen ko ci mboolem taaliba yi. Comme ñun dañuy daayira boo xam ni dañu fee am ay kilifa ñoo xam ne ñoo suñu njiit, bam ne yaatal leen ko bañ jógee ci jataay boobu ak ñoo xam ne am nañ ndigal ci moom pour defar liñ bëggoon. Bañ fa jógee dañoo am ay jëwriñ ci biir kër gi ñoo xam ni ñoo ñu jiitu ci kër gi, muy ñoo xam ne ñoom lañ seqal liggéey bi. Ba ci njëkk mooy Serigne Thierno Mbaye jëwriñ, mu jiite daayira bu mag bi nekk Xayra. Naka noonu Serigne Khadim Gueye bi jiite dongay Serigne Moudou Moustapha Fall yi nga xam ne ñoo nekk foofu ca Xayra, waxtaan nañ ci ak ñoom. Ñi nga xam ne tamit ñoom lañ bokkaloon nekk fii di muritu di liggéey, ñu yor seenu daayira di ko doxal, boobu ñu ay xale yu ndaw lañ, boobaa lu mën a xew fii ñun la ci suñu yitte mooy nu ñuy def ba lekk. Ñooñu nag ci njiit la Serigne Fallou Galas Gueye nga xam ne depuis ñu nekk tout tànk ba léegi bokk ak ñoom liggéey bi fii, ñoom ñoo fi nekkoon. Kon liggéey bi yaatu na yaatuwaay goo xam ni dañ ko bokk ak suñu mbokki taalibe, bokk ak suñu jëwriñ ñoo xam ne ñoo jiitu ci kër gi, gën ñoo xam ne ci kër gi lépp. Kon buñ jotee ndigal li dañoo ñëw fas yéene ko ànd ak ñoom. Niñ ko fas yéene ànd ak ñoom nag mooy li ma waxoon sànq ci bi may yëkkati rek. Dëkk bi ñun amul lu may sëñ bi, sëñ bi amul lu may dëkk bi, ndax sëñ Mourou moo ko digal mu nekk ci dëkk bi. Kon lépp loo xam ne dafa taaru ba jéggi dayo ci dëkk bi lañ ko njëkk xalaat. Kon ñi ngi yëkkati suñu kàddu di ñaan képp koo xam ne yaa ngi ci jotaay bi nga jot li ñu suñu kàddu ba mu àgg foo xam ne suñu jëmm àgg fa te suñu kàddu àgg fa, muy nu ñuy def ba liggéey bi taxaw. Bokk na ci li nga xam ne day jëmbal liggéey bi ay lettres yoo xam ne ñu ngi koy bind, ay reçu yoo xam ne ay bolog la yoo xam ne ñu ngi koy joxe pour ku bëgg a barkeelu. Bokk na ci tamit ay numéro yoo xam ne dañ koo ubbi ngir fu waay mën a nekk te sag jot mooy la nga ñëw tamit boo jokkoo numéro yee mën naa gën a yomb. Kon li ci ëpp solo mooy fépp fu waay nekk ñu xam ni lañ doon sàkku daaw ak daaw jéeg am nañ ci ndigal te fas yéene nañ koo jëmal ci dëkk bii nga xam ne mooy dëkk bi Cheikh Mouhamadou Djily Mbacké. Baye Thierno dafa wax lu am solo léegi, ma xam ni kon tegale bu jiitoo te dëngut ba jiitu moo jub lool. Daf ko wax fii ci sëñ Mour Seck mu root ci loo xam ne 7 kilomètres la, am ñetti fan ci àll bi ndax lan ñëw te indiwu ndox la doon bañ. Loolu ñun dañ koo gis ci xale yi nga xam ni mooy génération bi mujj ci daara ji. Rooti dem bunt amoo ndox, xalaatoo mukk wàññi ko foofu saretu kese di ñëw fii, da ngay dem Thiel. Soo aajee yenn nga yenn, bu aajee fanaan nga fanaan fa. Kon Baye Thierno Ndiaye ñi ngi sant ci loolu nga xam ne leeral nga xam ne ñun gis nañ ko ci génération mujj nga xam ne am nañ Pastef boobu. Ah liñ ci soññ nag suñu bopp mooy ñëpp bàyyi ko xel, mooy nañu am pas-pas bu toll ni ak yéene ja nga xam ne bi Serigne Moudou Moustapha wuutoo Serigne Touba ci jal bi, yéene jam amoon ngir jële raay bu njaareem indi ko Touba ngir taxawal jumaa ji Xaadimu Rasuul bëggoon, muy jumaa ji mag yi ñëpp xam. Yéene jam amoon ak pas-pas ba mu amoon moom la ñuy soññ suñu bopp, di ko soññ mbooleem taalibe bi fu waay nekk, ñu xam ni suñu fan bu mu ko fekkee, suñu wér bu mu ko fekkee, bu ko suñu kër fekkee ngir mbaar mi taxaw. Ndax de gëm naa ni bu mbaar mi taxawee mooy suñu faju aajo. Kon ñu ngi ci soññ suñu bopp, di ci soññ waa tund bi ñëpp, bàyyiwuñ fenn, muy danee ji Njaañ, Mola, Kër Bas Njaay, mbooleem dëkk yi nga xam ni ñu ngi wa tund bi yëpp. Bu loolu jàllee ñi ngi soññ waa Touba, naka noonu waa Dakar ak fépp fu région yi nekk ci Sénégal rek, fépp fu waay nekk di dégg suñu kàddu, ñu ngi lay soññ ci liggéey bii nga xam ni moom la ñu fas yéene jëmal ci Daaru Nahim gii. Waa bitim réew fu waay nekk, Italie, Allemagne, France, Amérique ak cinq continents yi nga xam ne ñoo nekk ci àdduna bi, fépp fu waay nekk rek ñu ngi lay soññ ci liggéey bi Cheikh Abdou Khadir Mbacké bii. Liggéey bi nag ubbi nañ numéro boo xam ne spécial la, am na Wave, am na Orange, mooy 77 745 742 85 85. Numéro boo xam ne dañ ko ubbi spécial pour fu waay nekk bëgg a jaayante, disponible na, muy Orange Money di Wave. Saa boo ci dugalee nag mën ngaa jokkoo Serigne Cheikh Mbacké mi mu yor téléphone ba, boo ci dugalee pare jokkoo ak moom ni ko numéro dugal naa ci nangam. Su loolu jàllee ñi nekk wàllu réew taax wala ñu nekk Touba mën nañoo jokkoo ak Serigne Djili Ndiaye général ci 77 643 51 70. Képp koo xam ne bëgg nga ay leeral ci ni liggéey bi doxe wala nga bëgg gindi ko ci ni liggéey bi doxe, boo jokkoo Serigne Djili Ndiaye dañ la ko leeral, muy 77 643 51 70. Wala nga nekk réew taax bëgg a xam ci liggéey bi ay leeral, boo jokkoo ku mel ni Serigne Mbaye Diop dañ la leeral lépp, muy 77 558 96 27. Moom tamit képp koo xam ne am nga lu la lënt ci liggéey bi wala nga bëgg indi sa jaayante wala nga bëgg cee barkeel te xamoo foo jaar, boo jokkoo sëñ Mbaye Diop dina la ci indil ay leeral. Kon daal ñoo xam ni ni ko sëñ bi waxee rek, am murit du wàcc, te am murit feek mu ngi dund na xam ne yii mi ngi ci kawam.
Addiye ak jaayante. Addiye nag moom yomb na, kenn ku nekk mën naa gis sëñ bi nanga, waaye jaayante nag mooy loo mënut. Jaayante ga sëñ Mourou Moussa defoon ba taxawal raay bi, taxawal jumaa ji, lañ bëgg di soññ suñ bopp, di soññ mboolem taalibe bi, ñoo xam ne jaayante boobu kat moom lañ sampe mbaar mi. Bañ nañ ko ba moom lañ bind ci tableau bi ngeen gis sama ginnaaw. Jaayante liggéeyu bu jëm ci mbaar mi daa Daaru Nahim, daara Serigne Jili Touba Xayra, moom lañ bind ci sama kii bi ngeen gis sama ginnaaw. Kon fu waaye mën a nekk, ñoo xam ne ñi ngi jaayante mbaar mi ngir liggéeyal ko mu sotti, di ñaan lépp loo xam ne yéene nañ ko ci liggéey bii ak lépp luñ ci yaakaar, yàlla na suñu borom defal ñu ba defal ñu kawe suñu njort. Bàyyiwuñ kenn nag, ñu ngi soññi ñëpp di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu, di jéglu ci kàddu yi nag, yéene rek lañ am, waaye liñ bëggoon wax sax ëpp na lii. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Président Assane ci kàddu soññe yooyu. Kon nag mbokk yi, bu ngeen déggee kàddu yooyu ñu fi jël rek, mooy liggéey bu màgg bii nga xam ne njabootu Seexuna Jili Mbàkke gi nekk ci tundu Daaru Nayim ñoo ko fas yéene defal fii sëriñ bi, am ci ndigalu sëriñ bi, war ci ànd ak mbokki taalibe yi. Kon nag mbokk yi, liggéey baa ngoog. Xam naa bu ñu jugee fii rek ginnaaw takkusaan, dañu fas yéene teg xeer wi incha allahu rabbi ci teewaayu Cheikh Abdou Khadir Mbacke. Kon bu ko defee ñu jox sëriñ Cheikh mu sànni ci ay ñaan. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
حائي وميمي ودالي لا يزال له على الذي في بان الباء والراء.
Rafah TV, abonné leen. Bu ngeen cliquer fii ci abonné, ngeen laal cloche bi rek, mën a abonné saa su ne ngeen di am yu am solo yi bàyyi ko fii ci Rafah TV. Ak Rafah TV, ñëppay dañ ak réer.